Ci yéenekaay yi. Ci yéenekaay yi.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.
Dal leen ak jàmm ci xibaar yéenekaay yi nga xam ne rek moom lañu xëy ndox ñu daal di koy door ak Laas yéenekaay. Du ñu xam ne jamono ji nag njiitu réew mi Macky Sall, lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllu élection législative yi nga xam ne rek moom la ñu dënmal, jamono ji kaf ci réew ji ma ngay dëggal boppam, moom kay ma ngay waaj. Tey nag sant na ki nga xam ne rek moom moo di Antoine Félix Diome, jëm na ci wàllu matuwaay yoo xam ne rek war nañ ko jël, ñu daal di koy jël ngir nag amal ay élection législative yu mucc ayib. Yéenekaay gi duñu xamal ne jamono ji kay ña ngay waaj jëm ci wàllu googe. Jamono jooje L'Info yéenekaay duñu xamal ne moom njiitu réew mi Macky Sall kay donte ma ngay waaj, waaye nag lu jëm ci wàllu troisième mandat geeg yu ni mel, jamono ji ki nga xam ne rek moom moo di Saaxlu Abdourahmane Ciss moom kay bàyyi na njiitu réew mi Macky Sall. Tey nag nee na maanaam daal bu dee nag lu jëm ci wàllu ko ñetteelu ko mandat du ci ànd ak moom. Fekk jamono jooje La Tribune yéenekaay duñu xamal ne maanaam daal ñi nga xam ne rek ñoom ñoo àndoon ak njiitu réew mi Macky Sall, bu dee nag lu jëm ci wàllu ko ñetteelu ko mandat ak yu ni mel, jamono ji ñoom ànduñ ci ak moom. Kenn ci ñoom di Saaxlu Abdourahmane Ciss, yéenekaay gi duñu xamal ne moom kay nee na déet kay, ñetteelu ko mandat maanaam daal li nga xam ne rek moom moo di nguur wërta jaral li nga xam ne rek waxante woon nga ko ak askan wi nga daal di koy tegg. Yéenekaay gi duñu xamal ne fi mu toll ni kay ñi nga xam ne rek ñoom ñoo àndoon ak njiitu réew mi Macky Sall te doon ko jàppale, am na ci ñoo xam ne nag waxoon nañ ni ñetteelu ko mandat wërta am ci réewum Sénégal. Fekk jamono jooje yéenekaay gi duñu xamal ne jàppal Mimi Touré ca la bokk ak ki nga xam ne rek moom moo di Maître El Hadji Diouf. Ñooñee kay laaj bi ñuy laaj moo di maanaam daal bu ñu demee ba ci digg ba njiitu réew mi Macky Sall ne nag dafa bëgg ñetteelu ko mandat ci réewum Sénégal, loolee ana lan moo nar a nekk seen ak ëllëg? Fekk jamono jooje laas nañu xil doy waar la nar a doon ci jamono jooje. L'Observateur yéenekaay duñu xamal ne Ousmane Sonko kay ak tarxiis ci wàllu kàddu la amal fi nga xam ne rek moom moo di Ziguinchor. Yéenekaay gi duñu xamal ne maanaam daal kàddu yi nga xam ne rek yëkkati na ko moom Sonko bi di xam ne ki nga xam ne rek moom moo di njiitu réew mi Macky Sall dafa bañ askanu Casamance, maanaam daal bëgg leen. Yéenekaay gi duñu xamal ne loolee nag dañoo jàpp ne moom Ousmane Sonko daa tarxiis ba génn saako yi. Ay dëmbooj ne ko dee ñuy wax loolee dañoo bañ Ousmane Sonko, tey nag lu ñaaw rek la ñu koy waxal, waaye nag jamono ji ka ñu war a waxal fi mu toll ci réew mi xam nañu ko. Direct News yéenekaay duñu xamal ne jamono ji nag maanaam ay ñaxtu nag boo moytul dina am ci yenn ci ministère yi, maanaam daal ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi. Yéenekaay gi ñu xamal ne lu ëpp 11 yoo xam ne jamono ji ay jafe-jafe la ñu am. La ko sabab nag moo di maanaam daal salaire yi nga xam ne rek jamono ji yokk nañ ko te boolewuñ leen ci, loolooy moo leen naqari. Nee nañ nag boo moytul danañ gàllankoor lépp loo xam ne jëm na ci wàllu ko liggéey beeg yu ni mel. Fekk jamono jooje Les Échos yéenekaay duñu xamal ne maire bu Dakar jamono ji am nag lees waxal gu ci am. Yéenekaay gi duñu xamal ne kenn nit ñaari liggéey, loolee la Barthélémy Dias ne it nag day da nag ku ne tànn ba la gën a critique. Yéenekaay duñu xamal ne njiitu réew mi Macky Sall rafetlu na liggéey bi nga xam ne rek jot na kaa amal moom Moustapha Niasse ci Assemblée nationale. Jamono jooje La Tribune yéenekaay duñu xamal ne tabaski ren gi dina metti ci yenn ci góorgóor li nga xam ne rek ñoom ñoo nekk fili. Yéenekaay gi duñu xamal ne la ko sabab nag moo di jamono ji nag xar seer na, pomme de terre seer, soble si naka noonu. Ñu daaneel ak L'Observateur yéenekaay gi duñu xamal ne tiktokeuse bi ñuy wax Rabi Ba jamono ji nag dañu ko teg loxo. Yéenekaay gi duñu xamal ne la ko sabab nag moo di maanaam daal nee na da doon dajale koppar ci TikTok bi ngir nag faje ko feebar. Yéenekaay gi duñu xamal ne lu ëpp 10 millions ñu dajaleel ko ko mu ne ko fuuf, ba tax na jamono ji teg nañ ko loxo. Keneen ku ñu teg loxo, yéenekaay gi duñu xamal ne mooy Baye Assane Mesere mi daan ànd ak Sa Ndiogou ciy jotaay. Yéenekaay gi duñu xamal ne moom Baye Assane Mesere ay kàddu yu mu yëkkati nee nag xam na ay sëriñ daara yoo xam ne dañuy ànd ak seeni dongo, ba tax na yoon woolu ko ne kaay nga woon ñu ko. Ndeke Baye Assane Mesere la mu doon wax amu ci firnde, buzz la, la mu ca bëggoon moo di buzz, waaye jamono ji mi ngi ci garde à vue.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.